Ni ñu ngi déglu émission boobu nga xam ni moom mooy Xalaas, di ko déglu ci rajo 94.0. Donc fi ñu toll nii, yaakaar naa ni émission bi tënk lañ koy def rek, dem màggali de baan.
Ah waaw, dem màggali rek. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Baan yow Biig man maa ngi lay gis biir Touba.
Non, damay dem di ñëw.
Waaw.
Maa ngi nii doog a eski.
Neexul ba neexul, waaye yow ab murit nga.
Su ma tëjee micro bi rek dellu.
Waaw, yow de neexul ba neexul, mais ab murit nga.
Waaw, man daal damay dem di ñëw, maa ngi nii dem ñëw. Est-ce que du biir Touba leen ne sax di def ma di def?
Lépp mën naa ne de.
Ah, xaw ma de.
Lépp mën naa ne de.
Xëy na est-ce que nekkuñu biir Ngaabu?
Ah, lépp mën naa ne de.
Waaye di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ñi nekk ci yoon wi, yàlla nañ am jàmm. Ña fa ne yegg tamit, yàlla nañ leen yàlla may jàmm. Ña ne bitim réew tamit di ñëw, yàlla na leen may jàmm. Ñi ñëpp am jàmm rek sa waay, ñu màggal ci jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Ndiaye, l'homme fort de Ngabou.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi sant bu baax a baax, baa yéen a ngi ci jàmm.
Ana nag yi?
Ah, ñoo ngi dàq jiital wutali dëkk ba.
Ah, gis naa tubaab yor yi nag yi bari ni yaa ko yabal.
Tubaab man?
Ah, men am di Moustapha Ndiaye.
Non, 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 safaan tubaab moom war a yebal mu yóbbu ay nag.
Ah.
Ah déet, nit du yebal magam.
Ah, mais dara.
Moom kay moo war a Waaw, mu yónni nag.
Moo la yebal de ah. Benn benn la rek.
Bàyyi si jàmm.
Da nga ni ko yóbbul mooy ma defi xalaas te ñëw.
Mën naa fekk
Man daal fi mu ne daal, oui, ma la Aba waxoon rek. Fi lay jàppee kenn waaye fi lay bàyyee ku ne.
Ca màggal gi.
Ñi nga ci doon jàppale ba nga jàpp leen.
Non, non.
Ñi nga ciy bàyyi it bàyyi leen.
Aba nee na màggal Tuuba ci lay jàppee ku ne waaye ci lay bàyyee ku ne.
Loo yore?
Ah.
Ndaw lépp def nañ ko ca ndawtal ga kay.
Ayca, nan dem ci ana xalaas gi en tout cas.
Ñu dem ca, xam nga fan yow doon naa la annoncé benn dëkk boo xam ne cimetière ya xaw ma lan dañ dafa am coow, ñu naan ci affaire caste yooyu. Duñ fi suul diw, duñ fi siiw diw, ba mu indi woon coow. Mais loolu suñu ko réglé wul, Njaay.
Waaw, xam nga loo bëgg ñu njëkk koo réglé.
Ah.
Chauffeur si ci tali bi.
Waaw. Démb ñu ngi ci doon wax.
Nañu réglé seen jikko.
Yéeme na de.
Xam ne ay bakkan la ñu yeb. Ku def ndànk, yàlla mën na laa muccal ci naka su dul noonu. La waaja wax démb bi nga koy monté, loo liggéeyul ci at mënoo ko liggéey ci benn fan.
Waaw, loolu de am na.
Nit ki mënul lekk lu dul wërsëgam.
Dëgg la.
Tali bi neex na rek. Nga ba ko.
Ak client yaa ngi xaar.
Waaw. Dégg naa am na ñuy yokk paas bi, ñii ngi 3000, ñii ngi 12 000, yooyu yëpp.
Yokk nañ ko.
Waaye Bamba ji jar na ko.
Waaw, yokk
La Cheikh Abdoul Ahad doon wax rek, fexeel ba lu mbir seer seer boo joxee ñu wecc la.
Waaw, mais nag Mais waruñu ko yokk, dañ ko war a
waaw, loolu la ñëpp ñaan rek. Waaye non, waruñu ko yokk, mais xam nga ne yow màggal gi, yow yi ci laxasu yëpp yaa ma gën a xam.
Kër gi moom.
Mais daal policier
Am na ñoo xamante ne ji tere gi xalif bi tere mees ak yooyu seen affaire la, ndax musóor yi ñi léegi ñu tabax ci kër musóor yi.
Waaw, Kay
ngay daw.
Léegi ñu tabax ci kër.
Ongul dafa dugg de. Ay fossile ak ay ongul ak yi moom bay boo ñu bàyyi ko fii ba dem ba ñëw.
Musóor kat bu nu mu tudd Walin.
Walin Fall.
Walin Fall.
Waaw.
Walin de xam naa mi ngi toj réew mi.
Mooy kay.
Man sama kër damaa ñëw génn fi ca saal ba musóor yee jàlle, man ni la ñun mu musóoru màggal gi. Waaye sëñ bi yàlla na fi yàgg waaye.
Amin.
Ah. Ay greffage 4 mètres sunu ah.
Éducation moom foofu la baaxee moom. Éducation moom ñoo ma ca doy moom, yar nit rek.
Ay poosé yooyu, poosé ñii poosé xef sax. Ku ñu gis nga poosé xef, dañ débranché xef yi.
Xëcc.
Waaye sëñ bi yàlla na fi yàgg. Kontaan naa ci moom.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ah, man daal chauffeur si daal bëgg naa daal ñu def ndànk. Bàyyi xëccoo bi.
Lamb Amaan rek.
Bàyyi njëkkante bi.
Ak ñiy wàcc tali bi.
Bàyyi xëccoo bi.
Jàll ñoll wi ji jàll ci àll bi.
Mais xam nga li problème, man damay dégg ñu naan accident bu amee dañuy defee alamaan, mais que faatu moom alamaan mënu ko woon di wat.
Xam nga Njaay, dinañ def
Dañ leen di war a sensibiliser ba ñu xam ni ñuy doxee.
Lan moo tax ñuy nànk la ñuy def? Mooy ñi màggali ren yëpp bëgg nañu màggali daaw.
Déwén déwén.
Waaw, astafurlah, bëgg nañu màggal déwén te xam nañ ni boo ko fekkewul mënoo màggali déwén. Kon dinañ def nànk.
Yàlla dimbale ba ñun ñëpp ñu dem ci jàmm.
Dinañ def nànk de.
Ñibbisi ci jàmm.
Baan li xew ci cimetière yi.
Ah, moo gën Waa ñi réewoon gi rek ci tali bi nag. Xam nga wax moom da nga wax moom da nga koy wax mu waxul rek, ni nga koy dama koy war wax ni ko Njaay di waxee, wax da nga koy wax mu waxu. Nañu wàññi réewande gi ci tali bi. Te bañ a topp client yi. Am na ci client yoo xam ñoo lay wàcc loo tali bi. Naan la da ngaa yeex trop, waaye nangam nangam, puus la ba nga wàcc tali bi, jàll àll bi.
Naa gisoo fi ñii di jaar.
Voilà, wala nga nekk ci kaar gis chauffeur bi di def naka sudul noonu, ngeen bàyyi ko ci.
Lay tàccu de. Yenn saa yi nga teggi benn nit.
Ah, mais da ngeen dem wax ak moom.
Non, mais dina xaw a tane parce que gendarme yi, policiers yi, kii force de l'ordre yi, li ñuy jalonné day bari.
Waaw.
Donc kawt moom kay su ñuy def ak xamadi moom, dañuy wàcc tali bi.
Waaw.
Wala ñu jaar fu kenn nekkul.
Baan spectateur yaa ngi ci biir oto yi, da ngay teggi benn oto, ñaari oto, ñu tàccu la.
Li nga doon wax Da ngay def mbon am ak supporter.
nga màbb.
Voilà, da ngay def lu ni lu bon ba pare Sénégal, loolu mooy Sénégal, da ngay def lu bon ba pare am ay supporters.
Lan moo xew ci cimetière yi nekk Thiès?
Déglul.
Ay armeel yoo xam ne mat na 3 kilomètres. Ñu ne léegi comme que nun am nañu tool boo xam ne noo koy béy, ndax fii suuf moom Sénégal mu di coow, Sénégal gépp yëg ko, buur dugal ci loxoom ne ñëpp ne ñëpp yem. Fu waay am foo xamante ni fii mën nga faa denc sa nit, nga denc fa. Kon nun bu ñu demee tey bi tey jii ba nun.
Ñu bëgg loolu, ñu ne du ngeen ko mën a def ndax bu njëkk kat mag ñi nii lañ doon def. Tey jii nag buñ ko suulee fii, mu ne Yàlla du taw mbaa bu tey duñu am dara. Ah, loolu day ñun gisuñu ko ci diine. Te it mosuma dégg benn réew moo xam ne mu ngi koy signé cim réewam ne loolu am na. Jóge ci chef du village dem ba ci sous préfet wax ko ko. Boobaak léegi nag mat na 2 at. Ñu topp ci di wax guddi di wax bëccëg. Moom chef du village wonu ma woon ne lii ngeen di wax ànduma ci, wonu ma ko. Mënumaa xam nag li ne ci xolam. Waaye nag wonu ma ko. Ba dem bu nag ñu jóg ni dañoo bëgg a def loolu, dem robi. Dem ba gas fi ñu soxla woon nun. Ñu jékki-jékki gis ay gendarme. Xaw ma nag gendarme yi kan moo leen fi woo. Xaw ma dëkkandoo yee leen woo. Xaw ma kan moo leen woo. Waaye daal gis nañ leen fi. Biñ fi ñëwee it dañu ni lii ngeen di def, dem leen ngeen robi fi képp fi ñëpp robi. Te leen laa seetlu fii ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne am nga sa tool boo xamante ne bi su sa nit boo wàññeekoo nga yóbbu ko fa. Dégg nga, dañoo dem feneen fi nga xam ne foofu fi ñu soxla woon nun pour bu ñu amee nit yóbbu ko fa, foofu la ñu dem. Te it biñ fay laata dem itam yegaloon nañ ko sous préfet nag, waxoon nañ ko bés bu amee ñun Yàlla la ñu gëm, Sëriñ Tuubaa lañ gëm. Loolu moo tax it ñoom ci seen jëmu bopp préfet bañul sax signé kayit bi. Loo wóor na ma, loolu wóor na ma ne mais dañu ko mayul jàmm joo xamante ne ji moom ci jëmu boppam dina taxaw di def loolu.
Jox ma ndigal naa bind kayit, ma jaar ci chef de village mu signé ko, ma indil ko ko. Ma dem bind kayit, jaar ci chef de village, signé na kayit bi, nangul na ma. Ma delluwaat foofu, ñu ne naa ko yóbbu ci taay. Mu ne ma ah, seen waa dëkk de moom sous-préfet ñëw nañ fi, nee na daal mbir mi daal nanguwuñ ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi luy solution bi? Mu ne dinaa woo chef du village mu dajale leen fii ci dëkk bi, ñu waxtaan ana lan lañ ci bañ ak yéen lan ngeen ci bëgg. Su ngeen noppee, Moustapha chef de village indil ma wax ji fii. Ñu daal def na ñu ne alxames. Alxames ci boppam nañu def réunion bi ci ngoon. Ñu toog alxames di xaar ngoon gi, ñoom ñu ànd ak paay yoxu ci suba gi dem nooto expliquer li leen ne sous-préfet. Ñu wàcc di préparer réunion bi ngoon la. Jigéen ñi ne ñu noppalu leen, ñooñu dem nañ ci suba. Ñu sol suñu daal ak sous-préfet. Aksi wax ak moom. Ñu ne ko ah waaw, lii nu mu demee nii te ndigal li nga joxe woon ngoon la woon. Mu ne waaw, ñoom ñoo fi ñëw, vraiment mënu ma leen a ñàkk a accueillir ndax ay mag lañ. Wax nañu lii, wax nañu lii, bind nañu. Ma ne ko waaw, mais ah kilifa nga de, waaye su ma doon man, comme que joxe naa ndigal, suñu wàccee ndigal loolu dama leen de dellu leen. Ngeen def ndigal la ma defoon, waaye comme que nee nga ay mag lañ. Ah bisimilah, soxla wuñ ko. Ñun xamal lu ñu soxla. Ay armeel ci suñu suuf suñuy bay. Ñun moom la ñu soxla. Moom itam boobu léegi mu ciy dox dinaan suba tey, suba tey, suba tey. Waxuma nag tële na. Moom nee na ma xaaral mbir mi du gaaw. Xaaral mbir mi du gaaw. Xaaral mbir mi du gaaw. Ma ne ko bi ma mujj ci biroom, dama ko ne suñu amee ku wàcce liggéey dinañ dem ci suñu tool bi ñu doon wax gas ko suul ko. Mu ne su boobaa bu boobaa yoon yi def liggéey. Ma ne ko waaw. Ci laa génn biroom sous préfet, ma génn biroom daal di ñëw. Bi luy amee itam ñu daal di jubal fi ñu waxoon, daal di fa gas. Tagguwuñ ko de, daal di fa gas. Biñ gasee itam man mi ma àndoon ak ñoom maa ko jiite. Ñu gas, biñ gasee pax mi laaj ñu pare, ñu ngi taxaw fii ci kaw tali bi di ñu xaar. Biñ ñëwee di wax ci laa agsi noonu, jóge ci armeel, ci laa agsi noonu, alaaji topp ma ne ma kaay pap la ñuy waxal fii. Ma ñëw puus pap, ma ne gendarme bi man la, man maa ko jiite, lan la? Mun ma sous-préfet moo ma yebal. Ma ne ko lan la la wax? Mu ne problème bi la ñu rek, kon na gën a expliquer mu leer. Dafa am, dafa yàgg te war nañ koo régler, te waxoon naa sous-préfet bakkan kenn moomu ko. Régler problème bi balaa muy agsi fii. Léegi nag lii problème bi ñun tey la ñu gën a dëggu ne bu ñu amee ku wàcc liggéey ñu suul ko suñu tool. Bu ñu amee ku wàcc liggéey ñu suul ko suñu tool yi ñuy suñu maam yee ko doon bay ba suñu maam yi wàcc liggéey, suñu bàyyi di ko bay, suñu bàyyi wàcc liggéey, ñun ñu koy bay. Ñoom nangu ñu bokk moom ay ameel ndax ñun ay ñoom ay lañu ñun.
Lu aussi ci téere Yàlla bi nga xamante ni moom mooy sunu royu, mooy sunu delluwaay, muy Alquranul Karim, te ñun ñëpp nee nañ ay jullit lañu. Buñ fa delloo, Yàlla subhaanahu wa taala nee na ci Alquran: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Yàlla nee na suuf si laa tibb bind leen, te ku ci génn àdduna suuf la ñuy xar delloo la ci biir. Te aussi képp koo xamante ne aussi war ngaa dekk wuy si ma yomal xiyaam, suuf mooy tojaat nga ñëw génn wuy si ma. Yéen ñëpp yéen a nga jóge ci maam Adama ak Awa. Te maam Adama ak Awa, Yàlla subhaanahu wa taala, maam Adama Yàlla nga ko mooñe ci suuf. Kon ñun ñëpp ay suuf lañu. Man am na loo xamante ni maanaam bu dëgg ñëwee amul ay Masamba, amul ma Demba, jalu ngay ragal, parce que Yàlla moo yor ñëpp. Kuy ragal ragalal Yàlla. Mais lii nii xew, ay loxo nga am, mu am ay loxo, mu am ay bët, am cër yi mu am moom nga am. Yow lan ngay xeebee la sa bopp wala lan ngay tege sa bopp loo xamante ni dañ lay xeeb? Mais yooyu ay sens, maanaam ay yoo xamante ni sunu maam yi nga xamante ni ay ceddo la ñu woon ñoo ko fi indi ba pare saxal ko fi ba pare ñun ñu ne ay julit lañu bëgg a topp loolu. Te ñaari yoon nag kenn mënu koo topp. Bii yoon mu ñu ni job jub xocc la wuti aljanna, bii nii nag Maanaam yoon la boo xamante ni boo ko toppee fam lay mujj du baax. Yoon bi baax bi mooy yoon bi nga xamante ni mooy yóbbu ñëpp aljanna, mooy yoonu siraatul mustaqim. Te ku ne jullit nga, da ngaa war a xam ni jullit nga, ngay doxal yëfu jullit, di def yëfu jullit.
Moo jeexal wax ji.
Léegi problème bi mooy dafa am ñu faatu foofu. Ñu ne duñ ko suul ci armeel yi.
Ndax problème mu caste.
parce que bokkuñu Waaso.
Voilà, c'est ça.
Ay géwël lañu.
Ah, loolu la.
Loolu lañu wax.
Ah, man de dégguma géwél.
Ah, mais dafa mel ni man histoire bi mu ko déggee dañ ñooñu ay géwël lañu.
En tout cas diggante coowul ay géwal ki géer ki
Ah, dégg.
Ay ñeeñoo ki lawbe.
ay tëggile ak yooyu noonu noonu noonu. Waaw waaw.
Léegi ma laaj leen. Armeel yi ci ban ministère la bokk?
Ministre.
Armeer yi jullit la. Nañ ci denc jullit ñi.
Ah non, ban non waa déedéet, mais ban ministère mooy gérer armeel yi?
Ah, est-ce que du maire bi?
Di man non, am na département, maire yi ay démembrement la ñuy doon Tey président Macky Sall bu ne woon benn ministère bu mu bëggoon dénk armeel yi nga bañ.
Waaw, mais
C'est-à-dire ñun fii Sénégal ni ñuy sàgganee armeel moo jaaduwul.
Waaw, te moom lañ dañ ko war a fonk. Te dañ ko war a
Chaque jour fii laa lay wax, amoo benn candidat bu wala benn député wala kenn ku bëgg a falu di wax programme pour armeel yi.
Ak kaso yi. Te léegi jaru soora, mais ñii moom dañ leen a yab.
Lii nag ma lii nii.
Problème bi mooy ay waasoog ay xeebaateeg ay yooyu moo war a jeex ci réew mi. Tey jii boo nee nit kii duñ ko fi denc parce que bokkuñu waasoo rek, mooy nit ñi xel yëpp day dem ci yenn yi, day dem ci ñii, te kenn gënu fi kenn. Nit ñi ay jullit lañu.
Te waxuma la ko fi woon keroog.
Nit ñi ay jullit lañu.
Dama ni.
Wallaay aba buñ doon nitu jullit sax ki gën Yàlla xam.
Mais lan mooy ay fii kenn du fi denc kii, kenn du fi denc kii, te yow boo moytul kii la gën.
Ablaye Diop.
Moo la gën wax nga dëgg wax nga
Non mais quand même.
Ablaye Diop, waaw, dama ni Njaay.
dëgg ban.
Li Aba wax laay rek, fii kenn gënu fi kenn. Nit ki li nga gënee sa morom sooy sangu doo ko semi. Nañ waxante dëgg. Ñii di wax nii dañ leen a yàpp dong. Dañ leen a yàpp. Man dinaa am sama tool war cee suul ko ma neex nga naan ma doo ko fi suul.
Léegi ñoom lu tax ñu ne duñ ko fi suul?
Ah, mais c'est affaire xeebaate yii rek.
Mooy li nga doon dagg sànq, boo ko fi suulee taw bi du nangook nawet bi du kii.
Waaw, yu kenn xamul, ay yu kenn xamul. Affaire yabaate yooyu mooy lan? C'est que réew mi Sénégal looloo ko tardé nag de.
Ndiaye, c'est que li ma lay wax ni dama ci xola, dama ci am histoire. Man en connaissance de cause laay wax ak yow. Man damaa gis soxna su ma bëgg ne kii nañ ma ko may, am ñu taxaw naan ma dalay delloo ginnaaw.
Diop.
Lu tax?
Te boobu moom ñeeño la, ñeeño la.
Mujjee
Te boobu maa ngi diggante Colobane ak Centenaire ak Aslem di ko lijjanti, di ko ñaay, di dem fee di jënd benn daal, di ñëw di ko jaayaat, di ci wut ay yii.
di ko takkal.
Boobu ci loolu laa nekkoon. Mu jógee Espagne moom ñëw, ñu naan ma dalay delloo ginnaaw, dalay uum, moom am na ay kayitam yëpp am baax na, man sama dara baaxagul.
Moom mi la war a um.
Moo ma def tey nii ma mel. Waa kooku kan la uum? Kan la kooku uum?
Ki la war a ki la war a um moo la gën a baax la.
Ki waaw, ki ma war a uum moom la yëpp ba mu baax tey, mu gunge la tey, gunge la ba nit ñi xam la, gunge la tey ba nga mën a di liggéey weer bay fayeku.
Ñooñee doon la ko wax ñoo la naroon a um nag.
Ba di xoolal tey ngay liggéey bay fayeku weer ay 15 000 ak 16 000, donc kooku umu la ci ku doon am ay 1000 francs weer.
Ñooñoo la naroon a um.
Moo tax um naa leen de, damay bu leen rombee damay daw xaal.
Ah,
Mais xam nga fii
Non mais
man yow tam.
Sénégal dañuy jël aada bëgg koo saxal.
non mais tamit non
Donc gëm nañ Yàlla mais dañ koo wóoluwul.
Ah, mais
yooyu amul quoi.
Yooyu yëpp
Bilaay
affaire non dëkk
non, xam nga man loo mënul comprendre.
bi dafa.
Footballeur bu ñuul bu dee football buñ ko yuuxoo raciste ñuy aalu. Dañ ko boddi dañ ko, mais ñun suñ jëm bopp ñoo ngi boddi konte suñ biir.
Ñanti sunu.
Ñun suñ jëm bopp ñoo ngi boddi konte suñ biir. Lii fi Abba wax racisme la.
dëgg la.
Njaay, ñaata yoon laa toog fii ci émission bi ne ñun sénégalais yi bëggante wuñu?
Waaw. Non, am na ñu bëggante na.
Am na ñu bëggante, mais ñi bëggante bariwuñu.
D'accord.
Kii ñeeño la, kii lawbe la, kii géwël la, kii lan mooy loolu?
Bëggante bëgg. Ah, te loolu ay métier la.
Te xam nga lu ma jaaxal mooy dañuy seet xeet bi gën nga xam ne ñoom Yàlla da leen a bind rafet muy lawbe.
Waaye yow
Ñu bëgg la koo xaaj.
ñu pare dañoo jonge.
Déedéet, jabaroo lawbe wërsëg la.
Nga xool ñeeño yi ñu xam ne ñoo ëpp jom mën a liggéey, ñu bëgg la ci puus, loolu iñaan la.
Waaw waaw
Xool ñi nga xam ne ñoom ñooy géwël yi, li gën ci réew mi ak li baax ci réew mi ñoo koy wax, réew mi jëm ca kanam, ñoo ne bu dugg ci ñu. Waa léegi après boo génnee ci ñooñu, yow ci ñooy dugg ci ay tubaab, ci ay tubaab.
waaw. Ah, te soo duggee ci tubaab ñu duñ wax dara.
Ñu ne ah, ñu ne ah, ñu ne ah, kii am na vision de, kii du dof, tubaab ba la jël tubaab ba.
Bokk leen aada.
Mais luy loolu quand même nañu waxante dëgg, c'est que Sénégal tubaab forgeron fan la am yow?
Te tubaab yi ëpp yi géwal ki tëgg ki géer de. Laati
Ay forgeron, waa forgeron ku wax griot am na ci ñoom.
forgeron. Waaw waaw
Bu ñu ñëwee doo xool kuy maamam, da ngay jël rek maye.
waaw.
Te am na ay forgeron, am na ay griot, am na ay kii ñu yett ñun yow nu ñuy waxee yett ci tubaab.
Société bi ci boppam moo hypocrite, société bi moo hypocrite. La sculpture.
Sculpteur.
Script am yooyu yëpp am na ci tubaab yi. Te ñooñu ñooy ñun ñi, ñooy lawbe yi, ñooy géwél ñi, ñooy ñeeñooy. Nit da ngay gëm sa bopp,
C'est des ay métiers da ngay non dema société bu hypocrite la ne.
da ngay gëm sa bopp,
Kese loolu mooy dëgg gi.
da ngay gëm sa bopp.
Duñ daal kon wax ji yépp coowal armeel moo tax ngeen aalu nii.
Waaw.
Non mais gis nga Njaay, gis nga Njaay, nit ñi nañu Njaay, nit ñi nañu moytu xeebaate ak di suufeel sa morom.
Mais ñee dañ leen a yëpp. Dañ leen a yab de. Waaw.
Même bu dul ñeeño, du géwal, du da ngay gis nit ëppalee la benn fonction ci fenn sax fu ngeen liggéey, mu bëgg laa suufeel wala bëgg la yooyu dafay am ci kër yi.
Bëgg laa xeeb.
Parce que nga dégg milliardaire bu ñu ab dëmm la?
Du amul.
Déedéet.
Dama koy ku ñàkk rek.
Koo dégg ñu tam ko rek.
Waaw. Ab pauvre la.
Ab pauvre la. Ah, xanaa ba mu des kenn ki ma ñëwut a tudd ko.
Wala mu wéet.
Koo dégg ñu tam ko rek.
Non.
Waaw.
Pauvre la.
Déedéet, wala mu wéet.
Wala mu wét ca la bokk.
Waaye tey jii mën nañ laa tam. Tey jii ñu toog ba feeg 10 ans, 15 ans, ña la doon tam seeni doom di fréquenter sa kër. Pourquoi? Parce que kan doon tam ay doomam ma tekki.
Àdduna dafa gudd tànk de.
Adduna dafa gudd tànk, na nit ñi def ndànk. Tooñ baaxul.
Àdduna dafa gudd tànk de.
Diw dañ koy tooñ ah, man de ñu may tooñ moo gën may tooñaate. Diw dañ koy tooñ, man ñu may tooñ moo gën may tooñaate. Ki ñuy tooñ kay c'est bon.
Dangaa bëgg ñu lay tooñ.
Waaw.
Yàlla tere.
Man ci tooñ ma leen dëkk.
Waaw, d'accord. Non, dafa am tooñ ak tooñ. Xam nga fi may wax.
Déet, tooñ tooñ la rek.
Tooñ ak tam.
Tooñ la rek.
Moom tooñ ak tam.
Tooñ loolu la rek, tooñ tooñ la rek. Diw dañ koy tooñ, dañ koy tooñ, patati patata. Réew mi ci boppam a toj. Ti ku ne na ne ci li ma ne xoolal li nga gëm gëm ko. Xam nga fii su nit dee fii nii li nit la ñu war a di mayee deret ja ca hôpital ba, deret yi ñëpp de. Armeel bi ari man ba ma demee reportage ca morgue ba, tiim giir bi tëdd, tubaab bi tëdd, agresseur bi tëdd, liir bi tëdd, xale bu jigéen bu laboon tëdd, benn paaw pël bu kaalawu sol, ma xam ne kii genre imam yooyu tëdd nekk ci morgue bi, ñoom ñëpp lu mat 30 corps, ma tiim ko nii. Ma ne waa fii ana tëgg bi, fii ana géer bi, fii ana agresseur bi, ana sàcc bi, ana nangam, ñëpp ñu boole leen ci benn kees. Ci laa xam ne fii kenn gënu fi kenn. Na nit ñi xam loolu.
Balaa ngay xam ni balaa ngay xam ni kenn gënu fi kenn, nga ni yàlla na yéex tell ci accident. Ñu ne dafa manqué deret bu bari. Kan moo koy may deret? Du ñu xool géwal nga nañ seeti géwél yi, wala géer la nañ seeti géer yi. Ku mu bokkal groupe sanguin la ñuy xool yi. Yàlla bu mu nekk xaw ma lan. Kookoo lay may deret. Te kon sa deret ak deret kooku day jaxasoo.
Mais nag c'est vice versa de.
Ak ku mu mënti doon laa wax.
Géwél yi dañuy contre géer yi, géer yi la même chose. Affaire bi c'est vice versa.
Warul ci kenn.
Sénégal li fi am amul fenn.
Daa warul ci kenn. Daa warul ci kenn.
Moo tax nag bala ñoo développé.
En fait nag problème bi mooy nit boo ko xeebee mu gis boppam.
Développé guñu de, li ñu war a faj dafa bari de.
Tey suñ taxawoon fii di xas animateur yi léegi, tey yéen ñaan ngeen beru dem.
Mais animateur bu ci sikki du ma la défendre nag de.
Man tamit yéen tamit buñ toogoon fii di xas journaliste yi, yow nga jug léegi génn dem.
Ah non, waxin la quoi, waxin la. Dañ leen ko dul may sax kay.
Gis mu ne mu gën.
Dañ leen ko dul may sax kay.
Non, lii nag moom mënuñu cee teg dara. Demal allo présidence rek, parce que ñun dañoo war a dem màggali léegi léegi léegi. En tout cas kenn gënu fi kenn, kenn warta xeeb kenn, kenn warta suufeel kenn.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Tey moom da ngaa gérer, tey moom da ngaa gérer sa volant moom.
Wuy ma, bul coupé waa.
Waaw, non non non, mais kenn waru fee xeeb kenn ban.
Waaw, tey moom
Ban loolu daa warul. Ay xeebaate yooyoog ay jël nit di def kii nawle bañ a def kii nawle, yooyoo fi war a jeex.
non, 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 thème de la semaine jour màggal gi yow laa invité quoi.
Woo ma ci xeebaate, woo ma.
Waaw, ci thème bi de. Ah voilà, oui.
Nit ñi dañoo mën a xeebaate, mën a da ngay bokk ak sax nit mu yor, yow doo yor, mu lay xeeb, du la sous-estimer, duñ la yëgal ay tour de famille soo amee duñ la ko yëgal ndax yoroo.
Ah waay, mais Solas ndax a yoroo.
Loolu am na ci ay famille, am na ci ay famille,
Mais dafa bari, bari na loolu bis mu ne Binta Diallo kaas ko.
am na ci ay famille yoo xam tour de famille wala bu ngénte amee wala dara duñ la yëgal.
Mais am na ñoo am na tey ji, tey sama benn waay moom ma doon wax naan ma may Ndoye Bane, man xaw ma woon ni nii laa baree mbokk ci réew mi.
Ah,
Mu naan ma nii laay baree mbokk ci réew mi, man ko lu tax mun ma yàgg na maa fanaan ci mbedd Ndakaar waaye bi ma siiwee
Waa léegi faux SDE bi duñ ko teg.
kenn mënu fee tegaat dara fi ñu toll nii ci actualité baa ngi noonu.
Mooy la
Xeebaate gi. Ñi maa gën kii, kii gën kee, te kenn gënu fi kenn. Il faut que nit ñu xam ni kenn gënu fi kenn.
waaye yéen man de ba yow Aba yow ah déet, man jaaxal na ma.
kenn gënu fi kenn. Ça de bloqué na sama élément yëpp.
Yow noo mën a jugee ba ki daal
Quatre éléments laa indi woon. Waa oui.
Waaw,
ñëw Ndakaaru gi di lijjanti suñuy mbir.
yow du yaa ngi may xeeb, du lii la ñuy wax, yow du yaa ngi may xeeb.
Gisee ma di ko wax nag, man moom Yàlla.